Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat na seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci màggalu Touba gi ñu génn, mu tolloo woon ak le 2 août, tolloog 18 safar 2026. Ñu ci doon jàngat, xëy na màggal gi sax mi ngi avancé bu baax bi mu paasee ak léegi, waaye jamono yi suñu yaram moo sutante woon ba ku dégg kàddu gi sax xam ne jeexagul, waaye ñu ne nanu daal di profité rek def jàngat yi ñu war a def ci màggal gi. Ñu tàmbalee ko nag ci ministère intérieur bi nga xam ne moo teewaloon gouvernement bi ci màggal gi, moo yore woon organisation màggal gi. Bi màggal gi jeexee, discours bi ñu ci doon def, moom moo ko doon def. Discours boobu nag daf ma marqué marqué goo xamante ni ak matale goo xamante ni yaakaar naa ne 25 at yi ñu génn màggal ko génn ko, dégguma discours bu marqué noonu ci discours ministre intérieur yi fi jaar. Xam naa su ma noppee ci taxaw seetlu bi, bi ciy tege mooy discours porte parole bi, muy Cheikh Mouhamadoul Bassir. Waaye kii ñuy wax Amadou Makhtar Cissé te nekkoon ministre intérieur te def discours ci màggal gi, discours bu matalee noonu, bu feesee noonu ci mboolem argaan, mboolem ñeenti koñ yi, wala mboolem ci loo ko natt rek ci pour discours bi matale ko ne jéggi na ca dayo, jéggi na ca dayo. Boo xamee nit ci boppam sax, ci moom ci boppam ngay tàmbalee rek, jëmmi moom ci boppam, wantuma la ak responsabilité bi mu yoroon ak ci lim doon waxe ak ci kaso bi mu doon waxe. Boo xoolee, Yàlla defal na ko chance, moom ministre intérieur la ñaari yoon ci ñaari nguur yu tegaloo, nga nekk ci ñaari yoon ministre intérieur, organiser élection ci mujj gi, mujj goo ko xamante ni mujjug élection yi la yu présidentielle yi, nga organiser ko jaar yoon wa. Loolo dama ko ñambaase rek pour damay indi moom carrière boppam tuuti rek ci tiitaru boppam, waaye lii ma bëgg a wax moom ci discours màggal gi la jëm. Loolu day wane rek moom xam gi nga xam ne loolu sens bi mu am ak jàpp naa ne diplomatie bi nekk ci moom tax na Yàlla defal ko sens bi. Muy Amadou Makhtar Cissé, ñu koy wax Makhtar Cissé, ministre intérieur bi nga xam ne moo teewal président Bassirou Diomaye ak ministre intérieur bi ci màggal gi. Maanaam xam gi mu xam milieu Touba, gi mu xam milieu Touba, loolu dimbali na ko ci discours am. Ku nekk xool na boo gisee gis ko nii mu tooge nii, nga xam ne cérémonie bi daanaka kenn toogul woon ci kaw ci ñi waroon a toog, muy ña fa teewal sëñ bi, ñoom ñëpp ci suuf lan toog. Waaye waxuma la toog ci suuf, waaye seeni mbaxana sax dañ koo summi. Moom mi xam gum xam milieu bi tax na loolu mu summi mbaxanaam. Xool boppam sax xam ne dafa watu nel. Ku nekk xam ne boo xoolee sax di nga xam ne soloon mbaxana moom moo ko gën a jàpp ni, mais xam ne environnement bi ak fii ñu nekk li ñuy dund, loolu tax na mu dunde noonu, mu dunde noonu, mu dunde noonu dundin woowu. Loolu bokk na ci tax mu xam kii. Jàpp naa sëñ Muntaxa bi mu defee discours bi, sëñ Muntaxa wax na ko ne ko kii moom daa xam sëñ Touba, moo tax moom xam na sëñ Touba. Te ci biir discours bi rek da ngay dégg ne xam na sëñ Touba, xam na sëñ Touba, ndax wax na ci biir discours bi ne ngërëmul sëñ Touba moom di ko wax moom, loolu mooy géej gi am na ndox. Te képp koo xamante ni ku Yàlla gërëm, ku yëngu ci mbiram, Ñu gërëm la. Man moo tax damay wax ne sama kàddu yi sax daanaka loolu ci la dugg ci moom. Muy kàddu la yoo xamante ni ngërëmal sëñ bi mu xam reconnaître ko, moom ci la amee ngërëmal kàddu yi ñuy wax ci moom. Waaye nag kàddu yi moom, képp koo xamante ni parparloo ak ñàkk kii, ndax boo ko comparé ak ministère yi intérieur yi fi jóge, jële naa bu dee sax kii sax xawma nan waa ji chrétien bi ko mujj a nekk ni ci wàllu yar, wàllu teggin, loolu lépp dafay matale, mais loolu lépp duyul, xam gi dafa am solo. Mais boo ko comparé tey ku mel ne Aliou Ngouille Ndiaye, ñu ne la taalibe la ci kër gi, xam kër gi. Ñu ne la Antoine Diome, ñu ne la taalibe la ci kër gi. Ñoom ñii, maanaam discours bii mu fi def, liñ fi toog ñoom lépp mësunoo def discours bu mel nii. Te discours bi dafa yam ci fi nga xam ne fi la discours am war a yem. Xam nga Aliou Ngouille Ndiaye daa nga dégg ñuy wax ay aayaak ay addis ak kii mii nu mu tuddati, Aliou Antoine Diome di ko yàq. Te moom yooyu yëpp da ko maîtriser. Maanaam bu waxoon aaya, aaya bu maîtriser la, ndax jàng na arab, xam na ko. Boo déggee ci waxinam sax ci ngay xamee ne kii fees dell lay doon ci xam-xam. Maanaam benn aaya bu muy indi, waaye maanaam yi lay indi. Loolu ku xam sëñ Seexuna Abdu Wadoud danga naa rek daanaka xanaa am sëñ Seexuna Abdu Wadoud mu toogoon di wax la. Maanaam benn addis bu muy indi wala benn bayit wala benn aaya, waaye maanaam yi lay indi. Li lay won ne la xam na dara ci sëriñ bi, Seex Mamadou Lamine Diop mi nga xam ne delluwaay la ci yoon wi, day wax li muy bind ci sëñ bi. Mu ne bisu sëriñ bi li mu koy comparer mooy fatxu Màkka. Te fatxu Màkka nga xam ne yonent bi jóge na fi dem Taïf ci ay nijaayam, ci la gën a sonn. Ànd ak loolu lépp, bi nga xamee ne dellusiwaat na, ñu jox ko caabi ji mu dugg Màkka, dafa wax ne na ngeen dem kër Abu Sufyaan. Te xam na ne Abu Sufyaan noonam la, mais loolu lépp mu ne sëñ Tuubaa nag bi mu dikkee loolu la imité ci yonente bi, dafa wax ne jéggal naa samay noon. Discours bi lim ci bàyyi xel lépp dafa bari. Muy moom yëg na ne accident yi bari na. Loolu responsabilité am ci moom am na ci lu ci nekk loo xam ci wàllam la gàllu, waaye am na lu gàllu ci nit ñi. Loolu danoo war a fexe mu jeex fi, mu jóge fi. De sorte gi nga xam ne nit ñi ñi ngi koy def, loolu war nañoo fexe mu jóg fi. Muy jéggulu ñi mboolem ñi nga xam ne accidenté nan, te loolu responsabilité am dañuy jàpp ne sax waru ci woon a doon, danaa ñu woote màggal gi, waaye moom mi nga xam ne moo yore woon sécurité, yore yépp, dafa jéggulu ñooñu, massawu leen. Massawu ñooñu yam ci, dafa massawu ñi nga xam ne danoo dikkoon sax bëggoon a siyaare ji bare bu sëriñ bi am ay jafe-jafe. Ñi nga xam ne danoo dugg ci kàmb sax, seen oto paan fa sax, ñooñu daf leen doon jéggulu. Ki nga xam ne danoo këf portable am, wala ñu jël dara ci alalam, wala ñu jël ko te sagawut, ñooñu sax daf leen doon jéggulu, ndax xam na ne ñooñu responsabilité boobu moom moo ko gàddu, moo ko état bi ñoo ko gàddu, te moom lañ ko tegoon ci loosam. Kon lii day mel ni xam la Seydina Omar yoroon ci responsabilité. Waaye biir discours bi ni mu koy delloo, ni mu ciy delloo président àqam ak darajaam, xam ne moom mi ndaw la. Ba ci premier ministre bi nga xam ne moo jiite gouvernement bi, loolu lépp da ngay dégg mu feeñ ci discours bi. Waaye war may sëriñ bi, war may sëriñ bi, war may sëriñ bi moom day fees dell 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 ci biir ak xam sëriñ bi. Waaye benn addis doo ko dégg. Doo dégg mu jàng aaya, doo jàng mu addis, doo dégg mu def dara. Waaye boo xamee maanaam xam-xam, da ngay xam ne kii maanaam yi rek la doon indi, te loolu la nit ñi gënoon a aajowoo. Ginnaaw boo ko jàngee, da nga koy firiwaat rek. Waxuma la nag ñi ministère yu jëkk yi nga xam ne dañ koy jàng ba noppi yàq ko, ay Antoine Diome ak ay Aliou Ngouille Ndiaye ak te ñooñu ñëpp, moom ñi ci yoon wi la nekk. Warma ji ak teggin yi ak li mu ëmb, te ku nekk xam na ne moom du murit, du murit. Waaye nag ñii murit gën nu koo jariñ ci Sëriñ Tuubaa, ñii murit gën nu koo jariñ ci Sëriñ Tuubaa. Ndax Sëriñ Tuubaa jariñu ci rek, xam ko rek mooy li njëkk ci sëriñ bi. Waaye boo ko xamee, beneen bi ci toppaat mooy nga bëgg ko. Boo ko bëggee nag, bi ci toppaat mooy nga jariñu ko. Ndax loo bëggut doo ca wut njariñ. Te moom ñaari yooyu yëpp daf cee bokk. Dafa fexe ba xam sëriñ bi. Bi mu xamee sëriñ mu bëgg ko, bi mu ko bëggee mu fas yéenee jariñ ci sëriñ bi. Ndax sëriñ bi saa naf xin bi laa dara. Kon Maxtaar mi daal dëgg-dëgg ministère la boo xamante ni daal màggal gii moom, xawma yi ñëwaat, waaye 25 màggal yii paase suñ kanam, bu la neex sax nga dolli ci 30, discours yu mel nii moom gisuñu ko fi moom.
Yoo xam ne dafa bàyyikoo ci ministre intérieur ba ñëw ci kii koo xamante ni bi mu noppee jeexal, parti politique yeeg ñépp la tudd. Te gis nga ne gars yi sax ni fiiree ay parti politique yu fi ñëwaat ak wala opposition ñu ñëpp, mais ñoo ñëpp da leen wan ne leen tey bu fekkoon dañuy porter le Sénégal, Sénégal mooy lii moo daje nii ci Touba. Kon war na noo mën a waxtaane Sénégal, mën na noo waxtaane jafe-jafe yi, mën na noo fexe nag ba fexe wuute xalaat yi moom, loolu kenn du ko aaye, waaye fexe ba déggoo, fexe ba doon jàmm am, fexe ba désordre bi dañ, loolu mën nañ koo am. Loolu nag ku nekk day dox jëm ca, loolu ku nekk day dox jëm ca. Mu wax ko seet ministre bi daal dañ koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla sàmm te yàlla na ko Yàlla kàttanal. Lii nag li ma ciy wax nii, discours la boo xamante ni boo xamee dëgg-dëgg nit, xam lim fi muy waxe, xam milieu bi, di nga xam ne du discours bu nu sélectionné, maanaam kenn ku ci dugal xalaatam wala waxam sax amul, amul. Ndax bu ci amoon rek discours bi yàqu. Bu ci xalaatu nit duggoon wala nit accompagner ko ci discours bi, man yëg naa ne discours bi du baaxee nii. Waaye li nga xam ne dafa wax ay sentiment ak xam-xamam ak yaram ak xam milieu bi moo ko réussiral discours bi. Waaye su fekkoon keneen dugal na ci kàddoom wala mu dugal ci mbindam wala mu dugal ci dara, di nga gis ne dina feeñ ci discours bi, te bu ci feeñee rek day yàq discours bi. Kon ministre intérieur, ñu ngi lay ñaanal, yal na la Yàlla dolli ay ndombay tànk, yàlla nga fi jóge sax yeneeni ndombay tànk suñ borom jox la ko, yeneeni garaat. Waaw, loolu xale yi wax, bul xeeb sa bopp de ministre. Diplomatie bi ñëw na, yar bi ñëw na, kii bi lépp, comportement bi baax gi, dal gi, Yàlla defal la màggal nag réussir. Wax dëgg Yàlla, màggal gi neex na lool, neex na lool, neex na lool. Tombe nga ci, neex na lool. Yal na la ci Yàlla defal maqaama ak daraja, yokku la ci. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, boole nu ci mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.